Sëriñ bi boole ci jàllaat ci wax nag yeneen juróomi mbir yoo xam ne moom itam daa bëgg ñu màng ko balay juróom a ñëw, muy juróomi mbir yoo xam ne daa am yeneen juróomi mbir yu nekk ci ginnaawam. Mu bëgg nag ñu profité ci juróomi mbir yu njëkk yi, njëkk nag yeneen juróomi mbir yi nekk ci ginnaawam di egsi. Mooy waxtani moo xamsan xubaylal xamsi kama bihi amara xayrul insi alayhi afdalu salaatin bi salaam fi alihi wa sahbihi al-ghuril kiram. Nee na waxtani moo na ngeen màng xamsan juróom xubaylal xamsi njëkk juróom, kama amara ndik mu diglee bihi ci moom xayrul insi ki gën ci nit ñi muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ne na ngeen màng njëkkanti ci juróom yi balaa juróom yee di ñëw. Ku baax ki nag du tudd mukk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te julliwul ci moom door a jàll. Moo tax mu ne alayhi yàlla nekk ci moom afdalu salaatin ngën gi doole teral salaamin ànd ko musal fi alihi ci ay ñooñam wa sahbihi ak i saxaabaam alxurri ña di ay sang alkiraami ña di way tedd. La ci njëkk nee na awaluha njëlbeen nga ashabaab mooy ak ndaw. Nee na boo dee ndaw am kàttan, nee na na nga njëkkanteeg sa ndaw googu xablal harami njëkk màggat di ñëw, ndax boo màggatee kat la nga mënoon dootoo ko man, kon bi nga koy man góorgóorlul. Wa misluhu akum kemam ak sixatu mooy ak wér. Nee na bi la yàlla di joxe wér tam da nga góorgóorlu balaa wéri dee ñëw. Moo tax mu ne xabla saq mi njëkk ak ràgg, ràgg mooy feebar mooy tawat. Nee na bi ngay wér sa wér googu njëkkanteel nga jeexal ko ci topp sa borom njëkk wér ji di la gaar, ndax mën na laa dikke foo dul foog. Saalisuha ñetteel bi alxinaaw mooy am koom, mooy bi la yàlla joxee alal jox la teraanga njëkkanteel nga def ko ci yàlla xablal faqri njëkk ak ñàkk, ndax bu ñàkk dikkee nga ñàkkaat ko kat la nga doon yéene te jotoo ko def dootoo ko mën a def. Kon bi nga ko amee rek njëkkanteel nga def ci lu baax. Sumal faraaxu topp ak jot, nee na la ko ñeenteel mooy ak jot, da ngay nekk ndaw xaw a féex lu bari nga mën ko. Nee na njëkkanteel xabla soxla njëkk ay soxla yoo xam ne yasri dana dog, njëkk ay soxla di la dikkal yoo xam ne dana dog ba yu bari na nga ko bëggi woon dootoo ko ni mane. Léeg-léeg nga toll diggante yoo xam ne da ngay moom sa bopp xaw a féex, mën a jaamu yàlla ci guddi yi, mën a sikkar turu yàlla lu baree baree bari. Waaye boo demee ba soxla yi àdduna yi gën laa tànc ak njaboot geeg yu bari lu baree bari wala wéradi wala yeneen yu bari, da nga dem ba la nga mënoon ci kàttanu jaamu yàlla dëgg-dëgg dootoo ko mën. Kon nee na bi jot gi ñëw nga xaw a am temps, xaw a am temps muy faraax xaw a féex, njëkkanteel daw jëm ci sa boroom xabla suxlin yasri njëkk ay soxla yoo xam ne daf lay dog. Xaamisuha juróomeel bi nag nee na alxayaatu mooy ak dund, mooy bi ngay dund te dee egseegul, njëkkanteel sa dund googu nga def ko ci sa boroom xablal mawti njëkk dee. Ndénkaan yu am solo la. Mu ne fa saari'u na ngeen gaaw leen xayri jëm ci yiw, njëkkante leen leen xayri jëm ci yiw xablal fawti njëkk mu di leen faat. Leen yiw yi mi ngi ci seen kanam, jëf yu baax mi ngi ci seen kanam, njëkkante leen ci bala leen raw, buur leen ngeen jëm ci lu baax njëkk mu leen di raw. Mu ne fa huna fii nag intaha la jeexe tasawudu si xaar yóbbulu ndaw ñi muy téere bi, bi xamdi rabbi ànd ak sant sama borom bu baax, almaani ki aji fekk ak saxaar ak toroxtaange,